Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi am mbégte di leen nuyu ci jumaa ju tedd ji di jumaay Seexul Xadim, di amaan mbégte mu rëy ci dalalaat kenn ci kilifa yu mag yi nga xam ne dañ leen di baaxoo dalal ci barab yi, muy Serigne Cheikh Bara Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad moom Cheikh Mouhamadul Amin moom Xaadimu Rasul. Moom nag du gan ci barab bi, ku yàgg am ay taxawaay la itam yu rafet ci barab bii di jumaay maamam ji. Ku yàgg am yéene ju rafet la, yàgg cee dox, yàgg cee wax, yàgg a jàppale itam daayira Muxaddamatul Xidma ci lépp luñ mas a song ci liggéeyu Serigne Touba bi. Ni mu ko baaxoo defee at mu jot nag, ren jii ñëwaat na teewaat liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy amal fii, te mu bokk ci ñi nga xam ne dañ koo ànd ak ñoom di leen ci jàppale bu baax a baax, di ko taxaw itam bu baax a baax a baax. Tey jii nag sëriñ bi ñu am mbégte lool ci dalal gi nga xam ne dalal nañ la ko ci barab bu tedd bii. Doon la laaj rek yan nan nga gisee liggéey bi ak yan xalaat nga ci am ak loo ñu ciy dolli.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne yërmande ngi ci, njëggal ngi ci, jot sa bopp ci sawara ngi ci. Ñu ñaan lépp loo xam ne daloon nañu ci rek ci yooyu, Yàlla suñu borom defal ñu ko. May sant bu baax tamit, balaa may agsi ci yéen, sama rakk yi nga xam ne ñoom laa àndal ak sama doom yi nga xam ne ñoom laa àndal, te lépp loo xam ne jóg na jëm ci man, saa bu jógee rek ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngay jàpp ne yaa ko moom. Loolu nag ma am ci mbégte bu baax te di leen ko gaaral itam, di sàkku yéen ñi nga xam ne da ngeen di yewoo fi sëriñ bi, muy fii Sëriñ Tuubaa tëdd, ngeen di fi yewoo waxtu nekk. Bu ngeen xëyee di fi xëy ba tëdd jot ngeen dem, ñuy sàkku nga ngeen ñaanal leen ñoom itam. Ñuy nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, ndax dañoo wax ni Sëriñ Tuubaa amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Tànki kanam yi nag waxtu wu nekk am na koo xam ne ci yow la war a feeñe. Jamono yu ñu toll nag ci moom la ko Sëriñ Tuubaa feeñal ba adduna sépp xam ko. Ndax liggéey bu rëy bii mën nañ ne daawees na ko liggéey, waaye fii mu àgg man day wax dëgg fooguma ko woon sax. Kon waa daayira Muxaddamatul Xidma, ma di leen nuyu, di leen siyaar, di leen sant, di leen ñaanal, tey am mbégte ci jëf yu rëy ji ñu def. Waa maa ngi koy wax sa léegi nii, ma ne leen loo xam ne foo dem gis ko, loolu du innovation. Innovation ku ko bëgg a def da ngay def loo xam ne boo ko gisee fi barab, boo demaatee feneen doo gis. Innovation loolu lay tudd, waaye innovation du tudd loo xam ne foo xool gis ko. Te lu mat 4000 personnes wala 5000 personnes lu ko jege ci li ngeen takk rek, ci li nga xam ne moom ngeen jàpp rek, ñuy doog fii ngoon gu nekk. Jot naa ne boo doon wër ci Sénégal fi mu am dana néew. Loolu nag mooy innovation. Sëñ Tuubaa boo koy defal da ngay xool lu kenn amul wala lu kenn deful nga defal ko Sëñ Tuubaa. Te yéen taxawaay boobu def ngeen ko. Waxuma sax 12 mois sur 12 mois, taxawaay bi ngeen am ci biir ci jumaa ji, ci luñ fi war a bañ ngeen du ko fi bañ, luñ fi war a bëgg ngeen du ko fi bëgg, luñ fi war a def ngeen du ko fi def. Amu leen jënn yitte judul loolu itam. Xoolu leen nit ñi dawal wata yu rëy, xoolu leen ñi tabaxi kër, xoolu leen ñi soli mbubb yu rafet yu yëpp. Waaye fi mu ne loolu xoolu leen ko de, mais da leen di fekk fi ngeen ne, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam moom moo toll noonu. Liggéey bi nag nekk liggéey bu rëy, ñu am ci mbégte lool. Bu ñu fi teewee itam mel na ni teewal nañ fi njabootu Sëñ Baara yëpp, ndax xam nañ ni kër moom soo ca gaañee kenn nit gaañ nga ñëpp, soo ca teralee kenn teral nga ñëpp, soo ca jëfee ci kenn nit ab safaan jëf nga ko ci ñëpp. Yéen nag naka jekk ci lu jiitu sax sëñ Sidi Mokhtar, sama jaxasoo ak yéen dafa amoon ba sëñ Sidi Mokhtar ñëw nekk Sëriñ Touba di ma yabal ci yéen encore itam nu bokk liggéey bi, loolu gën a jëm kanam. Yàlla dogal sëñ Sidi Mokhtar bi mu wanee ginnaaw itam loola delluwu leen ca gannaaw. Mën nañu wax ne da ngeen koo renforcer sax, te dama koy faral di wax, bari na koo nga xam ne doon nañ la gis gisatuñ la, bari na koo nga xam ne boole woon nañ ñoog yow te gisatuñ te gisatuñ kooka, bari na koo xam ne amoon nañ ko te kooka liñ jàppoon ni moo la nga xam ne moo leen fa bawoon ba mu jeexee rek dañ koo jeexal. Yéen nag xam ngeen ni sëñ Touba moo leen bawoon ci suñ jëmm ju xeebu ji, te yéen a ngi ko jëf, di ko dox, di ko wax, di ko feeñal waxtu wu nekk. Ndaxte du fii rek, fu ma daje ak koo xam ne dafa bokk ci Muxaddamatul Xidma, dina am cër bu ma woon boo xam ne ñëpp danañu xam ne waa Muxaddima kat man mii am na cër boo xam ne jox nañ. Waaye man tamit du ma wax ni may def ci yéen, man dama koy jëf rek. Du ma toog fii naan nii laa def ci yéen, waaye Yàlla suñu borom moom xam na.
Kon ma
Ak ñun ñu ko seqal.
Waaw, ak yéen ñi ma ko seqal. Kon nag may am mbégte bu baax ci bis bi tey, di am mbégte bu baax ci jëf ju rafet ji nga xam ne moom ngeen ko defee. Ndaxte lii boo demee Makka di nga fa fekk lu nuroog lii, boo demee Médine di nga fa fekk lu nuroog lii. Waaye nag loola ña koy def du ay murit ñoo dajal, ñoom la ñu waxal ci pexe, ci njub, ci defal Yàlla, bañ dajale seeni juróom def lu mel nii. Loolu dañ naan entreprise sàngam moo ko def, wala ñu ne boor sàngam moo ko def, wala ñu ne boromi milliard sàngam moo ko def. Waaye nag lii mën ngeen jubal ci kenn nit dem mu def ko, waaye da ngeen cee boole ñëpp, ndax da ngeen a xam ne sunu borom ci boppam moo toll noonu, moo tax ngeen bëgg yiw. Sëñ Tuubaa bi muy tabax jumaa ji, li mu bëggoon ku fi julli am yiw, waaye yéen tamit lii ngeen di dugal nit ñi ñu di ci liggéey, li ngeen bëgg mooy ku ci liggéey am yiw. Kon seen liggéey bi kowe na lool. Te itam képp ko nga xam ne tamit taalube nga te yaa ngi dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay ñaan liggéey bi nga jàpp ci te xam ne sa liggéey, te xam ne loo ci def sa bopp nga ko defal. Def ci liggéey bi sore na lool ak jaay sa adduna, jaay sa àllaaxira jënd ko adduna. Def ci liggéey bi mooy jaay sa adduna jënde ko sa àllaaxira, te su ëllëgee di nga dajeek moom. Ndax fan jëm lu baax du fa doy. Kon ku la won yoonu baax, wan la ne la jëfal fii, soo fi jëfee di nga am yiw, te yiw ba nga fay am amul intermédiaire. Kenn ku ne xam na ne fii Sëñ Tuubaa tëdd moom lu fi waaye jëf amul intermédiaire. Bu Yàlla taxee te la nga koy jëfee lew amul intermédiaire. Kon nag képp ku la joxañ wan la foo ci mën a liggéeyee, war ngaa sant Yàlla, war nga koo sant. Kon ñun maa ngi woo képp ko nga xam ne taalibe nga, liggéey bii nga def ko muy sab liggéey, te bañ ne liggéeyu Muxaddamatul Xidma la wala liggéeyu kilo naa. Muxaddamatul Xidma xàll nañu yoon wi, wane nañ ko ni nii la ñu jariñoo, buñ jaaree fii nu am lii. Foofee bu ngeen bëggee am ca loolee ñu wax, da ngeen di jaar ca foofa. Kon nag liggéey bi na ci ñëpp jàpp bu baax. Wootee luñ leen ko nag ñoom ngir ni dañ cee néew doole, wootee luñ leen ko itam ngir di sàkku ndimbal. Dañoo bëgg nit ñi jariñu ci liggéey bii. Waaye fii li fi war Sëñ Tuubaa def na ko ba noppi. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, ñoo ngi leen di sant bu baax, di gërëm presse bi, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Di ñaan Yàlla ñu teewu ko déwén yu bare bare, te lu ngeen man ren ji itam ngeen gën ko man, te Yàlla may leen wér, may leen kattan, bàyyi leen ak seenum xel ba lii ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi ngeen mën koo liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di sant sa mbokk yi, sa rakk yi nga àndal ak sa doom yi itam, di rafetlu itam tawaay bi, di rafetlu kàddu itam, di wax ne itam ñi ngi feddali itam kóllëre gi nga xam ne moom la ñu amoon ak yow démb ak barki démb. Lu jiitu wax nga ko léegi, suñu diggante jiitu na nekk sëñ Sidi Muxtaar ci xilaafa amma gi, waaye bi mu dikkee itam dara yàquwu ci, dafa gën a dolli ko, bi mu fi jógee itam dafa gën a rafet. Kon nag ñu ngi ñaan kóllëre googu suñu borom sàmmal na ko muy rafet ba ci kanamu Seexul Xadim rek.
Bi may jeexale rek mooy lu baax boo ko dee def da nga koy jëf, waaye la ca Yàlla may doo ko xam. Mbubb mii ma sol damaa dem gàmmoon Nayoobe, ñu toog ci digg nit ñi, ñu ne diw la sëñ Muntaxa, sëñ Baara mii la sëñ Muntaxa yebal, ñu ŋàbb ko dikk jox ma, décoré ma ko ca Nayoobe. Tey ngeen woo ma ma jëm si fii ci jumaa ji, tey laa ko jëkk sol. Kon loolu da lay won, da lay jox firnde rek ne lu baax boo koy def moom da nga koy def rek, waaye fa mu jëm, fa mu jëm bu ko xam. Te ñoom bañ koy def itam lu baax, xam na ne moom ay mbubb moom baarakallah, waaye lu baax a taxoon moo def. Boo gisee ma wax ko itam nag, tarixa yi ni ñu war a fasoo, ni ñu war a booloo, ni ñu war a àndandoo, di jàppandoo, di yëkkanteendoo ci weer yéeg yu mel noonu, noonu yi nga xam ne dañoo taxaw pour jàmmaarloog ñoom, ñii na ci rajo yi di wax lu kenn xamul, ñii na ci réseaux sociaux yi, ñii nekk fu nekk, ñoom du ñu leen faale. Nañu jëflante lu baax ak lu rafet, ñoom ñuy gis loolu mooy guerre bi, waaye du guerre wu ay tontonte, ay masal, ay lii, non non non, du loolu. Xamal li nga xam, am na lu kenn ku ne am na lu la Yàlla xamal, waaye jëf mooy tontu ay wax. Kon maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant.
Jërëjëf. Loolu it nga doon ci Hamzatu Waslin ci diggante yoonu murit ak mbooleem tarix turuq suufiya yi nekk ci Sénégal. Ñu gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ko ciy def, di mooy dox diggante xilaafa amma gi sax laay wax, du ma wax xalifatul am, ndax yaakaar naa yàgg na. Xilaafa amma gi ak mboolem turux suufiya yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, yaakaar naa lépp lu ñu la defal ci lu mel noonu rek loo yaayoo la, ndax dox nga ci doxin woo xamante ne bii rafet na rafetaay boo xam ne ñëpp sax yow lañ xam. Ku ñëw sax yaakaar naa ñii nga xam ne ñooy taxawu màggal gi xam nañ ne ku ñëw sax dana la laaj, ak fu waay mën a jógee rek bu agsee dana la laaj. Loolu nag taxawaay bu rafet la boo xam ne yéen a ngi koy kii. Sëriñ Ibrahima Guèye mii, sëriñ Aliou Thioune moo ko fi yebal, mu ànd ak sëriñ Abdou Lahad Thioune mii. Ñoom nag sëriñ bi di ca sëñ Saliou ba léegi lépp luñ mës a def fii, seen rajo bi bu direct la koy def, seen télévision bi direct la koy def, ligne bi fi nekk nga xam ne moo tax adduna bépp di mën a seetaan li fi xew, Ñoom ñii ñoo ko fi def ci jamono yi Sëriñ Alaaji Baara ba léegi ñu ngi koy sàmm di ko taxaw. Moo tax tey jii ñoom ñi ñëw fi daje feek yow, daje gi ñu fi daje ak yow nag tawfeex la, tawfeex la, seen tawfeex la ñoom itam, ndax seere lay doon. Comme nag nee na daa bëgg a seere ay baat ci kaddu yi nga doon wax, waxaale kàddoom, kon nañ ko jox moom itam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Aline Thioune mi nga xam ne moom mooy jëwriñu Lamp Fall communication. Ma tey fi ànd ak sama nijaay Serigne Abdou Lahad Thioune, mu joxoon ñu ndigal ne nañ fi teewal ko ci liggéey bi, ànd ko suñu mbokk yu tedd yi. Waaye ñu am mbégte nag, mbégte mu kawe biñ fi dajeeg Serigne Cheikh Bara Lahad. Moo tax bi mu waxee ba war a wàcce kàddoom, ma ne dama am yéene seere ci moom. Te seere ci moom benn baat lay doon, mooy moom wenn melo la. Ni mbubbam mi weexee fa tabarakaal noonu la mel ci biir ak ci biti. Maanaam ñu bari nag bi sëñ Cheikh Sidi Muxtaar radiyallahu anhu nekk xalifa la ñu ko xam, waaye ca njëlbéen ga ba ci ab liggéeyam ba gannaaw ga dara soppiku. Te loolu ki koy mën a xam mooy ku daa jëflanteeg moom démb, daa jëflanteeg moom bi fi sëñ Sidi Muxtaar nekkee gannaaw gi, ku jëflante ma xam loolu. Moo li ma xam ci moom te muy lu wér mooy jënn jëmm rek ko ñoom mooy sëñ Tuubaa. Mooy am xëyam, mooy am ngontam, mooy léppam. Ndax mën naa ko seer, ndax man bi may bu tuut lay ànd ak sama doom bajjan, ndax Yàlla dogal na bokk fi njoroo muy njaareem. Waaye fulla ji ak fit wi ak jom ji nekk ci moom ak pëste bi doo ko jógaale. Kon Yàlla na yàgg, loolu laa ci doon wax. Li ci des mooy moom sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar mii ak maam Asta moo leen tuddee, tudd naa mboolem waa daayira Muxaddamatul Xidma. Ndax Yàlla dafa dogal napp moom dafa juddu rek jógaale ak Muxaddamatul Xidma, nu bokkub liggéey. Ndax am na émission bi ñu doon wax Almanbar Muridu yu saa bu sama xel teewee ci émission bi, sama xel dem ci Serigne Cheikhouna Diatta rahmatullahi alayhi, Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande ak ngërëm. Waaye kon sëriñ bi dafa mel ni kon nun noo jógandoo, sëñ bi gàttandoonu boole nu ab liggéey. Naa boobu bi ñu koy def xamoo ñu ne bis Lamp Fall dana am télévision ba MKTV di am ba lépp ñu mën koo direct sur le plan international télé ak rajo. Naa boobu naa fi léegi dañ ko daa def en direct ci rajo bi. Yàlla dogal bi télé bi juddoo ñuy def conférence bi en direct, di def naa fi léegi en direct ba tey adduna bépp di ko jël. Kon dafay mel loolu ñaan ko nangu la. Waaye li nga doon wax digg ñi ak sëñ Aliou, maanaam dëgg la naam ci sëñ Saliou la lépp amee, waaye ku fi ñëwaat rek faj li nga ko. Ndax ligne boobu muy wax ci jamono Cheikh Amadou Lamine Bara la sëñ Aliou amoon pas-pas bi ngir ànd ak ñoom liggéey, waaye nag bëgg am fu mu ci féete. Waaye gannaaw Yàlla loolu bu mënee am daa fekk ñoom ñu nangu ko ci turu kilifa gi sëñ Afia Bousso imam, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaye mu doxale kii sëñ Abdoulaye Bousso Mokhtar ak suñu diggante li ci war ci taxawaay mu def ko. Waaye kon la ci toppit mooy sëñ Yàlla nee na amal na leen njukkal, amee na leen cant, ndax moom li mu bëggoon mooy xamle sëñ bi ak yaatal ab liggéeyam. Te tey ñëpp xam nañ ko, te tey yemutuñ ci sax, waaye ñëpp ku ne fi ñu toll nii boo sañoon yaa cay jiitu. Kon sëriñ nee na kon mi ngi fetli ak cantam ak kóllëre gi dox diggante ñoom ak taalibe gi leen boole te sëñ Tuubaa tax, te di ci jël sëñ Tuubaa seere, te yow mat nga ci sëkk seere. Ndax diggante sëñ Aliou ak sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mën naa ne dara ump la ci, te loolu nag mooy ba tey. Li nga wàccee sa kàddu nag mooy liggéey bi. Ñii moom bi leen sëñ Tuubaa ne cas jox leen liggéey bi rek la noppi ci ñoom. Waaye ku ñuy woo ngir nga def ci dañ leen laa bëgg dimbali, ndax yiw loo xam ne am nag tàmbali waaye amul fu mu yem.
Sëñ Aliou moo ko fekkee Xuru Mbàkke.
Waaw.
Muy tabax barab bi, loolu laa ko wax, dama ko ne.
Waaw.
Man nga ko, am nga loo ko tabaxee, am nga xol bi, sëñ Tuubaa sant na la ko. Waaye li ma fas yéene mooy man it li ma am dinaa ko ci def.
Dëgg la.
Yëkkati ko jox ko. Waxoon naa la fi tamit ne ba sëñ Abdoulaye waxee benn rajo bu fi nekkoon, mu ne bu nangam ak nangamee ni sëñ Abdou Khadir del yéene nu def kon rajo ba ca Guinée. Sëñ Aliou jëkk a samp rajo, kenn ku ko sampaat ginnaawam nga ko samp.
Dëgg la. Kon mi ngoog kon sëñ bi tënk na ko te rajo boobu foofu la ñu wàccee te rajo boobu sëñ bi kilifa gi sëñ Abdou Lahad doon waxal muy Alaaji Sëriñ Sam rahmatullahi alayhi moo topp ci ndey sëñ Aliou.
Est-ce que
Mu yar ko ba may 14 at, yóbbu ko 74 mu dem France. Ne ko demal jàng te ñibbisi, te xam ne seen réew bu ngeen ko defar kenn doon ko defaral. Waaye bi mu ñibbisee nag li doon catam ci moom mooy nee na mun damay wër ci dëkk bi dégguma benn rajo benn télé bi wax sëñ Tuubaa. Muy jënd ay temps d'antenne ci rajo yi, mën naa tudd rajo yi, yebal fa rakkam sëy benn ngir mu fay waxtaanee sëñ Tuubaa. Mu dem ba jëmee jëma rajo ne ko léegi li mën a am daal mooy da ngay wax ci ñëpp baa nga bàyyi. Bi ñu ko waxee mu ñëw gan mu ne ko faral toog mu uti rajo. Waaye moom ingénieur informaticien la, jàngul mbirum communication.
Kon sëriñ bi lii ñoom ñu ñuy woo, maanaam woote bi daa jaar ci ñoom, waaye yéene sëñ Tuubaa la mu jaar ci ñoom nag ñu yéene ko murid yi. Kon nag lu ci waay jëf sa bopp rek nga ci defal, ndax sa waajur ba daana wax ne sëñ Moustapha daana wax ne yu baax yi du jeex te du doy. Mu ne loo xam ne nag du jeex te du doy boo ci def daf ca la nga man. Mu wax ne nag mboolem yu baax yi nga gis ñu ko jëf ne ya ci gën a jëfee ci gën. Lii nag comme numéro ci jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Amiin amiin.